سلام قولا من رب رحيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki groupe WhatsApp soppe Seydina Assane Salam, seen mbokk Adama Salam. Niñ ko baaxoo di defee, di topp tànki Seydina Assane Salam ak i jaar-jaaram, di xeeñcu mbooram. Tey ñoo ngi waat fii ci Ndakaaru, tey di le 5 avril 2022, fii ci Grand Dakar, kër ku ñuy wax Maam Góor gi Njaay, daan yëngu ci bëre. Mas naa gisee sëriñ bi. Niñ ko baaxoo di waxee rek, képp ku ñu dégg ne mas ngaa gisee moom, jaral nañ sol suñu dàll fekk la fa nga ne. Donte nag ñuy wax benn baat nañu mas naa gisee moom képp rek, dañu doy sëkk ngir ñu barkeeloo ko, bokk ko soppe yi. Tey nangu fii ci këram, ànd ak sëriñ Maam Mor Ñas sama jarbaat, ak sëriñ Mouhamadou Salam Seck di soppeeb sëriñ bi, ak ku ñuy wax sëriñ Seydina Aline Gise, ak sëriñ Alassane Salam Diagne ci turandoo sëriñ bi, ak sëriñ Assane Salam mi sëñ Maam Góor tuddee Seydina Alassane Salam. Bismillah.
Sëñ Alassane Salam dafa am sama góor gu mag ku nekkoon Tëngéej, ku ñuy wax Ibrahima Gaye, dëkk caw leen dëkk. Jamono yi sama tool yi may bëre booba tax moo yoroon sama lu bari. Benn bés nag ma dem fa nag, ba ma fa demee mu ne ma daal fi nga toll nii dina am ku ma la booleel, ku ñu wax Alassane Salam laa lay booleel la. Mu ne ma kooku nag waa Jurbel la, li muy ñëw Dakar bariwul, waaye dinaa la boole moom, bu ñëwee te nga gis ak moom. Mu ne ma Alassane Salam, ma ne ko mu ne ma ruuwam ñëw na si àdduna ña, mu ne ma dinaa la boole ak moom. Mu ne ma bu si fan yi dellu si sa ginnaaw ëllëg sama ñëw, bi ma ñëwee ba ma fa demee mu ne ma sëñ Alassane Salam dina ñëw Dakar, mais luy neuf lay daal, bu subaa boo julee tisbaar fa dem fa, daa ko wax dëgg fa ñëw. Ma dem, naka laa dem fekk wax na ne dina am gan gu fi ñëw, bu mu ñëwee nañ ma indi, ma ñëw ñu indi ma, ma toog. Mu ne ma tey suñu waxtaan du mën a sori, waaye bu ñu Yàlla may ba suba Faas laay ne dem. Boo demee ba marché Faas bi, boo rombee marché Faas bi ñeenti kër gi di nga ma fekk foofu bu subaa, ñu julli tàkkusaan na la fa fekk. Ma ne ko alhamdulilah. Sëlëg sa bi ñu bëggee waaju julli tàkkusaan, ma dem fekk mu toog lal deram toog. Ma ñëw toog nuyu ko, naka laa toog, mu ne ma toogal bi sax, ma toog rek, mu ne ma sa soxna dafa ëmb de. Ah, ma ne ko mu ngi def ne mais wóoru ko ba léegi. Mu ne dafa ëmb, doom bu góor la ëmb, àjjuma si yoor yoor lay judd, su juddoo tur yi maa ko moom, dinañ fi gisee waat sax balaa boobu. Ma ne ko alhamdulilah. Bi ñëwee ba benn jamono ma ñu ne ma ñëw na, ma dem, naka laa fa àgg rek mu ne ma li ma la waxoon bàyyi si xel de, dina judd su àjjuma yoor yoor lay judd, su juddoo nag tur yi maa ko moom. Bu tàmbalee nag ba dem commencé nekk xale ba commencé di wax, lu mu wax rek bàyyi leen ko. Moom si boppam fekk amagul 40 at du xam boppam, bu amee 40 at lay door a xam li ne si moom, xamagu ko. Li ma def si moom, mu ne waaleykum salaam. Mu ne bu demee ba am 40 at nag lay door a xam boppam, waaye lu mu wax rek bàyyi leen ko. Sama premier dem Màkk 1983 laa njëkk a dem Màkk, mooy ba ñu naan dee naa Màkk, te ba am benn ku tudd dëkkoon Grand Dakar, ku tudd góor gi Njaay, moo accident woon dee, ñu ne ma góor gi Njaay dee, ñu ne defe na maam góor gi la. Bi coow loolu ba am na sama benn xarit gaañu, moom yow mu ngi dëkkoon Yoff, Njaga Sàmba, ñoo daan ànd maag moom fépp, sama rakk la si man, Njaga Sàmba laa ko tudd. Njaga Sàmba ñëw moom tam fépp ñoo daan ba ma dem si Ibrahima Alassane Sall, maag moom ñoo daan ànd fépp. Njaga Sàmba boobu, Njaga Sàmba ñëw bi ñu ne maam góor gi dina màkk, coow li bari. Njaga Sàmba ñëw jël Assane xëcc ko bi nag moom ba si ginnaaw, ni ko Al Assane, sa papa dañuy wax dee na màkk. Mu ne waa sa papa gisee naag moom biig, demal dara jotu ko, bu suba fii léegi mu ñëw, dara dem leen bu ko fu kenn waxat. Sama papa wax naa maag toog nañ biig maag moom wax ak moom màkk waa faa ko fekk wax ak moom. Assane sa Njaga Sàmb ne dem leen bu leen waxati wax maam góor gi dee na, dem leen toog. Yow koy xale bi nga wax, mu ne kii lu mu wax jeex na, affaire boobu jaaxal ñëpp. Waaye ba ma ñëwee delluwaat si moom, mu ne ma li ma la wax daal bu soobee Yàlla, moo tax may sant Yàlla rek. Alassane li ko Yàlla def si moom ñu bari xamuñu ko. Tur Alassane Salam mooy turandoom.
Nii jataay bii nii mi laa daan def ak man, dafa ma naan ba mu toog, dama daan toog si wetam. Mu ñaanal ma bu baax nag, na ma nag bu soobee Yàlla kenn mënu si yow dara. Xool ba wax ba def ba rek, xool ma rek. Xoolal sama jaar-jaar si àdduna. Moom jaar-jaar yoo xam ne bu la ko Yàlla defee, sant Yàlla rek. Yàlla du dafa am fu mu lay jaaral nag. Ñaan sa ñu ñaan la mu nangu sa ñaan. Dafa am foo xam ne fu la fa Yàlla jaay mi am na foofu dafa am tuuti àdduna loolu la. Ah, moo tax moo jóg ba mu sëñ Ibrahima Gaye boole sëñ ma dem mu boobu Alassane Sall ba léegi dara. Waaye Yàlla moo demee noonu. Ba ma ne Alassane Salam, ma ne ko mu ne ma kooku moom ku jeex toogal ak moom rek jeex na, lu mu la wax jeex na. Loolu moo nekk si man ba léegi te moo nekk si Assane it. Sant Yàlla, jaar-jaar dafa am. Waaye ànd bii Yàlla na si def jaar, Yàlla def jàmm, def si barke. Si darajey Seydou Ahmad. Dañu wax ne àdduna jaar fi dem du mën a ñàkk. Waaye yàgg fi am na solo loolu. Ànd bii ku si gën a gàtt fan Yàlla na nga dugg dund 111 ans. 111 at ñu ànd ak wér ak kattan ak mujj gu rafet. Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Ahmad. Yàlla na ko Yàlla def. Fii nga toog nii yaa ngi sa kër. Xamal ne bés ni ko tey yaa ngi sa kër. Incha allahu taala. Bés ni ko tey yaa ngi bi ma ko Assane waxee ne ma xamante naa yow, ma ne kooku war naa gisante ak moom. Ñu ñëwee léegi ne ma ñu yaa ngi ñëw. Lii rek lii la Yàlla dogal, tey la ko Yàlla dogal. Yal na la Yàlla sàmm.
Amiin.
Yal na la Yàlla aar.
Amiin.
Yàlla musal la si cat.
Amiin.
Musal la si bët bu aay.
Amiin.
Musal la si pexem doomu aadama. Te musal la si seytaan.
Amiin.
Yal na ko Yàlla.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla si Yàlla.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bu fekkee ne lii nu leen defal, nii nu leen fonke, fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xukamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuut abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp, ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalam.
Sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam ci jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku yasan salaam.
سلام قولا من رب